28 janvier mu nekkoon bis boo xamante ne nii ñu bëri ñu ngi doon xaar benn combat, combat bu neex, combat bu mag. Modou Baye Fall taxawaloon ko, mu doxoon ci diggante Boy Sey numéro 2 bu Kër Massar ak Anaconda bu Parcelles. Ba fi ñuy wax ak yéen ni mbokk yi, arène nationale boo fa demee, journée boobu nga fay fekk ak Modou Baye Fall ak staff bi. Mais combat Boy Sey numéro 2 moo ci nekk combat boo xam ni dafa yàqu, amut. Boy Sey numéro 2 dugal na médical, dugalul médical, ñu ñëw jël si ki nga xamante ni mooy King. King mun naa ne président, mun naa ne coach école de lutte Boy Sey nekk fii ci Kër Massar Jaxaay. Coow li bari, polémique bi, ñi naan Boy Sey dafa blessé, ñi naan blessé wut, ñi naan moo ko tey, ñi naan tey ko, ñi naan dafa ragal, ñi naan ragalut. Nday mbili gi nag laa ñëw jël si mi nga xamante ni Boy Sey chaque jour ñoom ñooy nekk tëgg tëdd moo leen di tàkkale. Su ko defee mu mun cee wax, mën cee leeral, amateur yi déglu ko, promoteur bi déglu ko, njabootu làmb daal di koy déglu. King, maa lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Ndiaga Star, di la sant bu baax a baax. Di sant di gërëm télé bii nii nga xamante ne moom mooy Jàmmaarloo TV. Waaw, di wax ni rek te dañoo ñëw pour ñu waxtaan si mbiru Boy Sey. Mais avant loolu, Ndiaga, rek may tuuti rek mooy nuyu ay nit ñi nga xamante ni dañ see jotoon a dugal seen loxo.
Dëgg la.
Ku si mel ni Tomatine Chéri Aïcha. Mu sonoon si combat bi loolu ak ay xaritam. Wax dëgg Yàlla, am benn grand bu baax boo xamante ni Malika bii la dëkk, muy grand Mbay, dëkk Malika, pare woon tamit pour jàpp si combat bi. Démb démb laa koy doo ko woo di ko xamal ni combat bi Boy Sey dafa blessé. Mais mënuma tudd ñooñu ñëpp te du ma tudd sama idole, du ma tudd ki nga xamante ne tey ni ma mel nii si làmb, ginnaaw baara ak Yàlla moom la, muy Naat Touré. Papam di tubaabu joor. Di ko nuyu naar sa États-Unis, di ko nuyu, di nuyu ñaari soxnaam yëpp. Wax dëgg Yàlla, Marème ah ak maam Jaara. Waaw, non, ancien gloire sax di la wax ni barki maam Thierno dafa am ñaari soxna ñi nga xamante ni ay maga raq lañu. Ñu baax ñi nga xam boo leen xoolee rek sa xel dafay dal. Mais it mënuma tudd ñooñu ñëpp te duma tudd sama soxna. Di ko nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Mais tamit di jël waxtaan bi yëpp di ko tox si loxo sama kilifa, sama mag, muy Mam Baara. Moo ngoogu, Ndiaga Star.
Baara King, coow li bari, Boy Sey numéro 2 bisu tay bi la waroon bëre ki nga xamante ne mooy Anaconda. Gis nañ waa kër Anaconda yi def sortie, moom Anaconda sax ci boppam def na sortie, promoteur bi def na sortie, am ñu def sortie ci njabootu làmb, méttit lu li nga xamante ni moom moo dal. Mais ñu bëri soo déggee seen communication dañuy wax comme si que Boy Sey 2 li mu def moo ko tey, dafa pare wut, jekkul wala mystiquement pare wut, loolu moo tax mu jéem a indi ay médical. Coow li daal bari na, yaakaar naa ni jot nga ci coow li, naka ngeen ko dundee avant ñuy ñëw exact ci li dal Boy Sey? Bi nga déggee rumeur yi ak coow li, yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma si am mooy man loolu daf ma jàngalaat àdduna, parce que làmb ji yàgg na bëri ay médical yu mel nii. Ñoom li ñuy def nii loolu laa doon def te amaana maa ngi siy doog a yeewu si àdduna. Barki maam Thierno, tey ku dee ak sa bàmmeel quoi. Nit yàgg naa dugal médical, du ma xam lan moo ko dal. Man jëmm ji xeebu ji toog, ma toog ne noo dafa tappale, di nga kaa jekku. Kon tey su ma déggee yu mel nii dina ma metti gaa, mais daf may jàngal àdduna. C'est normal gars yi di wax, parce que ku fekkeewul munoo gëm, ku xamul Boy Sey munoo gëm. Mais ñun ñi nga xamante ne ñoo xam Boy Sey fekkee, ñun kenn nettaliwuñu. Ñun dañoo mën a gëm. Ñu yaakaar na suñu jëmm ji xeebu ji nii am na si ay nit ci population yi, 8 millions d'habitants yi, même bu dee benn nit la sax, bu ñu gisee jëmm ji nii bu waxee rek dinañ xamee kii du nit kuy caaxaan. Du dëgg. Moo tax tey xam nga ñu am sañ-sañu bii nii nga ñëw seet si ñu tamit, ñu tijji la suñuy porte pour wax si Boy Sey. Waaw, di wax rek naka nit ñi ñaanal jàmm quoi. Mu tane si jàmm. Njaga, métti na lool. Promoteur bi comprendre naa ko de. Ndaw la boo xamante dafa investir. Mais jàmm ak pexem, Yàlla ak dogalam. Nii la ko Yàlla dogalee. Gars yi bu nu fàtte ni Boy Sey préparé na fi Cheikh Super Jamono. Cheikh Super Jamono blessé. Ñu toog xaar ko bu mu wér.
Dëgg la.
Du dëgg. Gars yi bu nu fàtte ñi, parce que dégg naa promoteur bi am nu mu waxee. Manga 2 tëggal na fi Boy Sey ak mbërëm Mbartin, ñu bëre ko. Barki Demba Njaay bii nii jàmbaar woo na Boy Sey pour Talfa. Du dëgg. Cachet moo tax jubóowuñu, bëreewul. Kon yooyu noonu du cër si ñun. Boy Sey amul lu muy dogal. Gars yi jëmmam la ñuy gis rek, Du Boy Seye mooy jël combat, du Boy Seye mooy bëre. Ñii di jël combat ak ñii di bëre yëpp ñu ngi si ginnaaw Boy Seye. Kon ñu xamul na ñuy teey di dal. Parce que nit nu mu mënee baakaar si àdduna dafa yomb te bëri daal. Te lii foo kese la. Bu nu nangu foo boobu noonu nga war si am plaisir nga si am ay baakaar. Loolu daal laa amoon si lu may sànni si loolu noonu daal.
Mais est-ce que tey en tant que coach nga yàgg sport yow sa bopp, yàgg entraîné ay mbër, combat bu def presque semaine wala 2 semaines, est-ce que tamit mbër war na ci liggéey façon liggéey bi tax mu war cee mën a am ay blessure, te war na mën a sóoraale tamit bis bi dama ko war a mën a sauver, dama ko war a mën a sàmm? Est-ce que loo liggéeyul woon ci 2 mois yi ci ginnaaw mën nga ko liggéey ci 2 semaines yooyu?
Njaga, gis nga sa escalier kër sax wala mbedd bi sax mun nga si def faux pas nga blessé.
Dëgg la.
Oto wala moto bi ngay yéeg di wàcc mun nga si blessé. Loolu du nit ki, loolu mbiru Yàlla sunu borom la. Xeebu ma raas, maanaam ki nga xamante ni moom la Boy Seye doon kontakal, xeebu ma ko.
Lu la sax.
Yaa ngi comprendre? Mais tey ñu ngi tolloon si technique, maanaam contact bu am rigueur boobu noonu, bu am puissance boobu noonu, bi ko Boy Seye gëjee def si combat bi pour walla ne rek pare na, dafa yàgg. Lu mu dee dee ay cuune yoruñu ko. Yaa ngi ko wax sànq, am na ñu naan président, maay président écurie bi, mais am na ñu naan entraîneur, parce que dama def sama formation en entraîneur. Kon man am na lu ma xam tuuti si sport. Baara mi ko yor, man ma yor ko, xam ne am na lu ñu xam si sport. Dégg nga wax ji bu baax, danoo nekkoon si contact technique. Boy Seye amee woon blessure boo xamante ni bëri na ka Cheikh Super Jamono, bëree ko, maanaam genou boobu yàgg na si moom, mais mosu ko traité affaire yooyu noonu. Mu doon contact nag, voilà, mu doon si contact nag, mu gaañu si sunu kanam nag la gaañu. Bi muy gaañu maa ngi fa, Baara mu ngi fa. Man ak Baara bu nu doyul seede sax, écurie bi bis boobu sax amul ko manqué si mbër yi, ñëpp teewee ko. Boy Seye bi muy ñëw entraînement moo doxal boppam ñëw, mais keroog bi muy ñibbi moto moo ko jël si ba fi ñuy entraîner, yóbbu ko hôpital, ñu ànd ak moom hôpital Kër Massar la jiitoo. Kaa bu garaaw moo tax hôpital Kër Massar laalu ko si tàng-tàng boobu noonu. Ñu yabal ñu clinique Tunkara. Bi ñu demee si clinique Tunkara, rajo yi foofu lañ ko defee, ñu gis blessure bi. Sénégalais nag moo tàmmul boo dammulee rek ñu ne gaañu woo, comprends nga? Mais genou dafa fragile. Mu am si blessure bu metti. Entre man ak yow munoo di liggéey di am koy faral. Munuma ko wane fii nii, mais sama téléphone war naa la ko. Bi ma la ko wonee, wonu ma la tànk bi nga xamante ne mooy, mais dama la ne ñaari tànk yi xoola ban moo si normal ak ba si normal. Nga ne ma bii daa neewi. Njaga, yaa ko wax wala waxoo ko? Waxoo ko.
Dëgg la, dëgg la.
Cliché bi won naa la ko wala wonu ma la ko?
Wan nga ma ko, te lépp dinañ ko wane tamit ci Jàmmaarloo TV.
Léegi nag dafa am leen li nga xam ne dama siy ñëw si promoteur bi. Moo xam mu jaaxal ma loolu. Mooy nee na Boy Seye xamul fan la jëlee médical. Ma di ko xamal ñun médical bi nga xamante ne moom leen yóbbu au niveau du CNG, loolu terewul Boy Seye bëre.
Mais est-ce que tamit jàppul ne médical bi ci médecin yi nekk ci biir koñ bi Kër Massar la rek ñu indi feuille bi? Est-ce que
Waaw, da nga may déglu. Gis nga, boo ñëwee ba si man, du ma wax ak sama nafsu, damay wax ak këyit, maanaam CNG ni muy doxee. Bien vrai, clinique bi ñu demoon bindal nañu médical, mais médical boobu noonu CNG du ko valider, parce que CNG dafa am ay médecin am. Da ngay ñëwaat ak sa cliché boobu noonu, ñëwaat ak médical boobu noonu. Dégg nga wax ci bu baax? Médecin boobu noonu xool la. Médecin bi bu ñu ko xoolee ba pare, daf ko yabalaat si beneen médecin. Médecin CNG laa la wax, daf ko yabalaat si beneen médecin wu CNG. Waa ji Jàll la tudd.
Médecin yu ko xool kon.
Waa ñetti médecin, mais ñaari médecin yi ñooy CNG. Premier médecin bi mooy médecin yi nga xamante maanaam mooy ki nekk clinique, waaw, non, clinique Tunkara quoi. Mais CNG dafay bañ médical yooyu noonu, parce que tey mën na am relation ak kooku noonu, kooku dugal ko médical bi, du dëgg. Moo tax CNG même boo indee médical di lay xoolaat. Ñoom ñoo ko xoolaat nag ba bindal ko médicalam. Di wax promoteur bi rek, massa coono, metti na, mais gis nga nit lépp lay def rek jiital si Yàlla sunu borom. Lii mbiru Yàlla sunu borom la. Tàggeewuñu fi nit, blessure la ñu wax, te pourtant mënoon na woon am. Sama raq, sama xarit Lagros dëkk fii Kër Massar. Mbër bu ndaw amatul. Ki muy bëre dafa blessé. Kenn waxu si.
Kooku li mu wone ba ñu nangul ko ni dafa blessé, loolu la Boy Sey wone. Ñu nangul ko blessure am. Boy Sey jàmbaar la. Njaga, Boy Sey buy bëre bala boo jëlee avance am si yéen laa koy déggee, du ñun ñoo ko wax de. Dof la, dafa bëri fit, jàmbaar la. Jàmbaar jooju moo blessé. Dof boobu noonu moo blessé. Su ma waaye mën na la Boy Sey combat bi daf si def xaalis bu weex tàll. Ana nan la Anaconda na ma baal quoi, parce que Baay Faal la, ñun ñëpp ay baay daaru leen. Mais ana nan la Anaconda mel si kanamu Boy Sey ba mu jël avance am, ñu toll fii nii, Boy Sey di am lu muy ragal si Anaconda di delloo avance?
Waaw, am na ñu ne dernier jàkkaarloo bi, différence de taille gis nañ ko fa. Anaconda sax ñu xoolee ci wàllu masse moo ëppoon Boy Sey numéro 2 par rapport ak Boy Sey bi combat bi di door a taxaw. Am na ñu doon wax ne est-ce que du looloo tax mu dellu avance bi pour mën a préparer waat.
Mais loolu sunu liggéey la, Njaga. Xam nga maa ngi la naan Boy Sey bu muy préparé fekk na ñun ñu pare bu yàgg. Tolloon si ay technique. Boy Sey yàgg na pare de. Am na fi nga xamante ne si wàllum combat bi, parce que rëccul, du ma si wax loolu foofu mu jàll ñu siy doog a waxtaan. Loolu ñun la woon. Njaga, yow mii di wax, su ma neexee fii ak 2 mois, 3 mois ma yokk la. Ni ma la mënee yokkee noonu laa la mën a wàññiwaatee. Foofu code laa fay def nag. Parce que entraînement du rëy. Modou Lo yéen a gaa yëpp quoi. Mais li ñu indi fii, Njaga, mooy Boy Sey dafa blessé.
Boy Sey 2 dafa blessé, mais Boy Sey ginnaaw bi mu blessé, ngeen jaar fi ngeen war a jaar ba médecin CNG xool leen, dafa leen médical ba CNG accordé ni Boy Sey 2 mënut bëre. Léegi nan la promoteur bi def ba jot information bi? Waa CNG ñoo ko informé wala yow yaa ko informé?
Waaw, wax dëgg Yàlla, kooku moom da nga koy laajte promoteur, parce que comme que jógewul si man rek, da nga koy laaj après promoteur bi, du dëgg. En tout cas ñun lu wér te wóor mooy Boy Sey sunu kanam la gaañoo. Ñu yóbbu ko hôpital, def liñ si war a def, woo ménagère am Matar, ne ko Matar, mu ne ñu waaw, ñoo ko diw kat lii moo ko dal. Du dëgg, ku nekk ak sa domaine. Yàlla sunu borom xam na ni commencement bi si ni ma déggee ni Matar wax sax xawoon nañu mere, parce que peut-être mooy li ma la wax, c'est normal, ku si nekk mun nga xalaat lu la neex. Mais Matar, yoon bi ñuy jaar nii, bi mu ñu ko xelalee ba ñu jaar fa, bi mu ñëwee bu mu gisee affaire yi, moom it dafa xam ni lii mooy dëgg. Te ménagère muy CNG, promoteur lañ gën a protéger que mbër. Modou Baye Fall na xam loolu.
Parce que jamono yi sax na ñu fi jot a dugal médical, ñu rejeté ko ngir dëggal tappale yi nga xam te ne ku koy def CNG boo ñëwee da koy xam, parce que ñoom seeni médecin bopp ñoom ñoo lay xoolal seen bopp. Am na ñu fi jotoon dugal médical, dañ ko rejeté. Boy Sey 2 dugal médical, ñu accordé ko. Kon loolu moo lay wane ni li Boy Sey di wax dëgg gu wér la.
Waa loolu boo jaaru si tur yi sama dama siy jaar. Boy Sey liggéeyul fii nii si Sénégal lu Boucher liggéeyul. Boucher bi muy bëree dernier combat bii nii passé dugalul médical. Gars yi diñ koy rejeté. Dafa ñëw bëre si. CNG moo xam, médecin CNG moo xam lan la gis ba mu nekk demal nga bëre. Jacob Balde dernier combat bii nii dugal na médical. CNG da kaa rejeté. Ñoo xam lan leen gis ba ñu nekk demal nga bëre ji. Mbër bi tudd Mbaye Tine Junior bi muy bërëx Tony dugal na médical. CNG rejeté ko ak ñeneen ak ñeneen. Lan moo tax Boy Sey dugal médical ñu nangul ko? Jàmbaar dafa blessé. Dafa blessé.
Dafa blessé.
Wallaahi dafa blessé.
Mais boobu léegi yow déggante ko promoteur?
Promoteur bi awma numéro am, amul sama numéro. Amaana bëre moo ñu boole nii rek, parce que produit bi mu tëgg sunu produit la. Su ma nee sunu produit la, maay président bi, Baara mooy entraîneur bi, kon am maa sañ-sañ ne sunu produit la. C'est pas forcé mu xam ñu, parce que bu xoolee si logique làmb rek, moom ménagère lay jëflanteel.
Maanaam domaine boobu ménagère bi la ciy waxtaanal daal.
Ménagère la siy waxtaanal. Ménagère bi contacté Boy Sey wala ménagère bi contacté ñu, mais si test ménagère bi mbër bi lay contacté. Mais si yar ak ni ñu def si ñoom, mbër bi balaa ma siy def dara, da leen di woo yéen kilifa yi ne leen: "Ah, sama ménagère kat woo na ma, nee ma promoteur bi moo bëgg sama combat bii nii." Ñu ne ko ñaata la proposé si kase? Mu ne lii. Ñu ne ko baax na wala na yokku, wala ñu xool adversaire bi, ñu ne ko baax na wala baaxul. Ñun combat bi loolu lañ si am, si combat yëpp loolu lañ si am tamit. Léeg-léeg nag Ndiaga Sarr mun na nekk promoteur, ñu sekk ay relation, mu soxla Boy Sey, amul numéro Boy Sey, mais man mii lay xam combat nu ne lay ñëwee. Mu woo ma ne ma combat Boy Sey laa bëgg ak tiw, maanaam moo ngoogu. Bii nag demee fa noonu, moom ak ménagère bi la.
Ñoom ñoo waxtaan.
Ñoom ñoo waxtaan.
Jot naa ci dégg ay plainte yoo xam ni dañ ne promoteur bi moo ko def, que moo ko bëgg a def. Man dama xamul CNG bi la ko plainte wala médecin CNG bi wala Boy Sey wala waa écurie Boy Sey plainte bi.
Mooy li may wax rek, Ndiaga, ndeysaan, lu la musta dal bu la dalee rek da ngay jaaxle, du dëgg? Ah, encore une fois Ndiaga, may masowaat Modou Baye Fall.
Daa saalit.
Ah, ma koy masowaat parce que man fii laa toog, fi ma fekk nii. Ah, Boy Sey woo ma ne ma Boy Sey, est-ce que xam nga ni xamul sax la mooy huissier? Mu ne ma huissier moom ma woo, laajte ma fan laa dëkk, affaire yooyu. Après si laa woo Matar, affaire yooyu noonu. Ma ne ko yow xamuloo la mooy huissier? Mu ne ma man pour man affaire rek xam mbër yooyu noonu kese. Ma ne ko déedéet, kon kayit la la bëgg a indil. Moo ko li nga xam moom laa ko si xam.
Kayitu la?
Ah, huissier kay bu lay indil kayit mooy xam nga maanaam plainte ba, comprends nga?
Waaw.
Ma ne ko kii amul lu muy wax ak yow. Kii bu amee li muy wax naka waxante ak ménagère bi. Dégg nga wax ji? Beneen bi mooy bu amaatee keneen ku muy waxal, na wax ak médecin yi. Parce que Boy Sey moomul dëkk bi, moomul médecin yi ba ñu bindal ko médical. Dégg nga wax ji bu baax a baax. Mais mooy li may wax rek, dama koy bañ a dépasser wala ma topp sama xol. Mais barki maam Thierno, fii ba cour dalaa xee, Boy Sey dafay nekk si dëgg. Tubaab kayit la xam, administration kayit leen xam. Waxuma la ay kayitu tappale nag. Kayitu réel, kayitu dëgg.
Tant de jour la, ñaata weer wala ñaata semaine wala ñaata fan la Boy Sey war a toog reprendre entraînement yi?
Waaw, première médical bi nga xamante ni moom laa la woon, bi nga xam ne moom la ñu jëlee clinique Tunkara. Boobu médicalu su ma juumalee 12 jours la. Maa ngi la koy woon sànq, foofu ma tijjiwaat ko ma xam ko. Comprendre nga? Bi nga xamante ni moom la ko waa CNG bindal pour confirmer ni kii dafa feebar rek, médical boobu noonu su moo ëpp bi waa clinique Tunkara bind pour confirmer la. Parce que amaana fii moo ëpp ay matériel wala xaw ma nag. Yaa ngi comprendre? Mais man moom wóor na ma ni maa ànd ak moom hôpital, maa ànd ak moom clinique ba, loolu leer na ma. Après nag leen topp beneen procédure, woo Matar, Matar nañu non, nii ngeen di def, nii ngeen di def. Médecin CNG bi rek pour ñu jot ko, li lay wane du ay tappale. Baara dafa mujjee dem ba si njàmbe, waxuma la woo ko téléphone dem. Parce que yoruñu numéro am, mosuñoo xalaat loolu suñu àdduna. Nekk suñu mbër lii moo ñu dal, lii moo ko dal. Mu jox ñu numéro médecin bi. Billaahi, 2 fan ñu koy wër, di ko woo fu ne, parce que ñoom dañuy saturé.
Dëgg la, waaw, dañuy jàpp.
Dégg nga wax ji? Bi nga ko jotee, premier médecin bi si la xool Boy Sey, bindal ko benn kayit, yebal ko si beneen médecin bi nga xam médecin wu CNG la. Kooku xoolaat ko, bind médical bi. Njaga, lii leerul. Yaakaar naa li may wax nii, dof sax bu koy dégloo dina xam ne lii mooy dëgg, parce que dëgg dafa neex a dégg quoi.
Dëgg la.
Ñun Boy Sey jàmbaar la, du tappalekat, mais même Boy Sey bu nekkoon tappalekat, ñun duñu ay tappalekat. Modou Baye Fall nag mun na gis jëmm ji xeebu ñi xamuñu, mais na laajte ñu ñu xam quoi. Baara du tappalekat, man du ma tappalekat. Di ko xamal ni barke maam Thierno du dara de. Écrit bu sévère lañ yor. Écrit buy dox ci règlement lañ yor.
Dëgg la.
Mbër du lekk xaalisu jàmbur ba pare du ko bëree. Mbër du jël combat bu jàmbur ba pare déclarer ay blessure. Ñun bañ nañ ko ba combat boo koy jël, comme que danoo ne est-ce que Boy Sey mu ngi woon ci forme, ñun boo dul entraîné sax du la jox combat.
Dëgg la.
Si site internet, si télé laay waxee, barke maam Thierno.
Loolu moom gars yi xam.
Billaahi wallaahi. Te boo si jëlee combat te nekkoon di entraîné, combat bi balaa moo def 24 heures si yow, dinañ woo promoteur wala ñu woo ménagère bi ne ko dugal nga sa xaalis si loo xam, parce que du ko bëree suñu écurie. Ñu ngi koy dañ lay entraîné ba nga ne ñàbb, combat dugg ñu jox la ko, boo si am ndam ñu ànd seex yow, booy ñaax ñu ànd seex yow. L'essentiel mooy nga simmeeku ñu nangul la.
Muy la am solo, mais tey promoteur bi su jàppaatoon date ci côté avril bi, est-ce que mun na njort na tamit Boy Sey 2 mun na ko bëre? Ak tey bu demee ba war a jàppaat date war a bëre, yan condition lay laaj ci seen côté? Même adversaire bi lay doon, même cachet bi lay doon, wala qu'est-ce qui se passe foofu?
Njaga, ñu Anaconda la ñuy fay pour ñu bëri ak moom. Boy Sey guddi yi ñu toll nii, xam nga lan la ko nit di ñaanal? Mu wér ak jàmm. Billaahi wallaahi.
Boy Seye moo gën a xiif Anaconda.
Anaconda daal, en tout cas am na lu ko métti de, keroog wax na bay jooy.
Njaga.
Nee na bis bi li ma ci def.
Njaga.
Li ma ci daj ci financement, ci xaalis.
Njaga.
Boy Seye daa am saas.
Moom Anaconda, ndeysaan, dama koy yërëm nag parce que booy bu yaru la. Baara kër su baara am na lu ma wax si moom, maanaam biñ dajee CNG si taalibe. Yaa ngi comprendre? Mais ma koy gën a ñaaxaat di ko xamal ni sport la, sport la quoi. Yaa ngi comprendre? Man waa zone boobu noonu dama leen naw. Xam naa su ma ko waxaatee tey, am na si benn mbër bi ñu naan le prince de l'arène, dina ko gëm, muy Petit Lo.
Petit Lo.
Booy yow dama leen naw quoi, billaahi. Man su ma sañoon Kër Massar am li Parcelle am. Xoola Ñang Baalo, xoola Ngiro Seeraar, xoola Talfa, xoola Damsen, xoola Goro Sock, xoolal Anaconda. Booy yooyu ñooy ànd. Nekkul doona bokk écurie nag de, ñooy ànd.
Parcelle leen ñor.
Parcelle moo leen ñor. Te pour ma xamal leen, ñun combat bi daf ñoo ñor. Am na li nga xamante ne Boy Seye dégg na ko, mu jóge si benn mbër bu tudd Ngiro Seras. Boy Seye dina bëre Anaconda de, Boy Seye dina bëre Ngiro Seras de, Boy Seye dina bëre Dame Sène, Boy Seye dina bëre Goro Sock. Gars yi nañ xam loolu. Nañ ko ñaanal mu taneel jàmm.
Mafia boobu yëpp ak ni ñu waajee woon bisu tey bii, ndax fi may wax ak yow, arène nationale moom ma ngay yëngu, Boy Seye 2 ak Anaconda rek rek ñoom ñoo fa manqué.
Gars yi nañ wax lu leen neex. Njaga, gaynde gi daa nekk di nelaw, mais gaynde gi bu yeewoo, lu waay waxoon boo si jaaraatee dégg ko.
Waaw, parce que dañu leen gaynde gi léegi muus da moom.
Gis nga Boy Seye keroog bi muy ñëw di jàkkaarloo Anaconda, maa xaw ma ne ko Boy Seye, mu ne ma waaw, man moom damaa ragal. Ma ne ko mbir mi stade la, daa jege Anaconda, bàyyi ñu mobiliser ay bus. Mu ne ma ñaari oto doy na, bul yaakaar ay super de, ñaari oto doy na. Oto quatre places yi moom la jël dem jàmbaar loo jàmbaar ji ñëwaat. Gars yi bu nu fàtte Boy Seye waay.
Dëgg la.
Promoteur bi, encore une fois, dégg naa ko muy wax ay mbir yi nga xamante ni du garaaw, man dama koy comprendre, mais na gën a rafet.
Ndax dafa metti tamit.
Na gën a, waaw, na gën a rafet.
Combat yi neex la woon, ah, combat.
Non, déggoo lu ma la wax, na gën a rafet. Boy Seye, Boy Seye moom dégg si moom nag laa ko yëgee ni Boy Seye woo na ko, am lu mu soxla woon si moom, moom mu woo Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye xam am lu mu ko si conseillé, mu jaar la ko si Matar. Moo lay wan ni kooku mu ngi si combat bi. Dégg naa tamit mu tudd fa benn cas, jàppee ko mbiru tappale. Moo ko wax, bu ko waxuloon du ma ko wax. Dëgg la, loolu dafa am. Ñi masawu Boy Seye, loolu terewu ko a bëre. Loolu terewu ko a bëre. Am raq boo xamante ni xamuñu ndax mu ngi dund wala dundul. Neexul. Mais Boy Seye, loolu bi muy xew si la jël avance am. Avant loolu, avant moo jël avance bi, loolu xew na. Mais loolu bu ko dundee baa mu metti ko, c'est normal, loolu moom kese la. Loolu terewu ko a bëre. Njaga seen see xam nga lu mu wax? Yàlla na yéex. Sa papa gaañu, sa yaay gaañu, sa doom gaañu wala sa soxna gaañu moo lay teree bëre.
Te daal mooy cas force majeure.
Waaw, te bu nu fàtte Boy Seye daa mën làmb de. Ay woo nit naan ko bëreewuma wala nit woo la parce que nee na un mois avant mu ngi doon dégg loolu. Boy Seye daa mën làmb te xam na kan mooy kan. Te Boy Seye di ko seen si média yi nii bala nga xëy seen stade, dafa bëri yére quoi waa jooju.
Lu ko neex lay mel.
Waaw, dafa bëri yére quoi. Ñun ñi nga xam ne ñoo ko yor sax, barki maam Thierno, léeg-léeg daf ñuy yéem. Boy Seye bu ko neexee teg dof bi, bu ko neexee teg nit bi, bu ko neexee teg vagabond bi. Gars yi nañ ko moytu.
Mais médical bi, ñaata jour repos lañ ci def?
Médical bi nga xam ne moom la CNG en tout cas.
Waaw, boobu mooy valable actuellement.
Waaw, boobu moo valable, mooy li ma la wax sànq, boobu moo gën a temps boobu noonu moo gën a gudd sax que premier médical bi. Xanaa xamoo, moom laa lay wax sànq. Moom laa lay wax sànq. Moo gën a gudd, moo lay wan ni CNG gars yi xool nañ ko bàyyi sama waay jeune dafa fragile. Gaañul boppam dañ kaa gaañ.
Man daal njort naa ni Modou Baye Fall bu amaatee date ci avril bi, Boy Seye Anaconda war nañ mën a laale ci avril bi.
Xam nga la moo neex sànq ba tey maa ngi la koy wax. Njaga, nañ ñaanal Boy Seye mu wer ak jàmm. Man loolu laa wax. Na war ak jàmm.
Dëgg la.
Te gis nga ñun ñoo fi nekk nii may wax nii rek, mais am na ñoo xam bu baax te nekk si làmb, du ma tudd tur, mais ñaari journaliste jël leen Boy Seye boole ko ku koy faj. Avant Modou Baye Fall di jot lii, ñaari journaliste yi nekk si làmb Jël leen Boy Sey boole ak ki xay faj. Loolu nekkatul ay caaxaan.
Dëgg la.
Man liir naa seen li ma lay wax nii, déglu naa seen benn plateau, xam nga du publicité parce que yéen ñëpp benn ngeen. Lutte TV.
Lutte TV, waaw.
Ma ko dégloo ba pare, damaa woo Mod Anta, ne ko: "Mod Anta, déglu naa seen émission bi, information yëpp foofu laa ko jëlee." Di profité di nuyu benn waay joo xamante ni Jean la tudd. Gis nga lien bi ki ma ko paas mu ngi nekk ba France, pour wol la ni làmb kenn du ko foowee.
Dëgg la.
Sama benn copain bu tudd Zida moo ma ne man de sama nijaay xaw ma sama mag Jean làmb rek lay topp, te dafa doon xaar combat bii nii. Loolu démb la. Ñu taxaw ne ko combat bii nii du am. Zida ne ko ñii seen président xam naa ko, xaar ma woo ko. Kon au passage, xam nga maa ngi nuyuwaale Jean pour gën ka leeral ni lii nii moo tax combat bi amul quoi. Te bu nu demoon njaga jeexu jeexalagu ma te barki Mam Thierno, ñun si respect la ñuy dox, si règlement la ñuy dox. Gis nga ginnaaw lii nii yëpp, bu nu demoon CNG ne Boy Sey dafa bëre, bu doon ay beeke lay yor su ñëw si stade bi bëre dina bëre. Ndigal la ñu jot quoi, munul bëre.
Ndigal ngeen jot.
Waaw, nekkul ñun la neex.
Yaakaar naa ne leer na.
Waaw, loolu la quoi.
En tout cas muy loo xamante sëy dara jot na ko wala dara jotu ko, ndax kii ñu jàkkaar loolu tey mu wax lu ni mel, ñu ko xam dëgg xamuñu ko ci ay caaxaan comme ni mu ko waxee rek. Bañ na ko bay kiréem boo ci nekkee di fontu sax ñu jël la tegalal ne di la wan ni ñoom doxuñu ci li ay caaxaan. Mais di masawu tamit Modou Baye Fall, ndax li ko dal tamit kenn yéenewu ko ko. Jàmbaar la, di jàppale jeunesse bi tamit, tëgg combat amateur, grand combat bi nga xamante ni moo doon indi ñu baree bari stade. Boy Sey numéro 2 am ci blessure tamit, waaye li ñuy faral di wax jàmbeeg pexeem Yàlla ak dogale, ndax mënoon naam ba pare am ku ci bakkanam wàññeeku. Ah, xëy na ni ko Yàlla defee moom mooy li gën. King bu fekkee amoo loo fàtte wala am na leneen loo ci bëgg a yokk rek, wala loo xamante dina tax nit ñi bu ñu ko déggee xel yëpp gën a leer.
Waa, man li ma siy dolliwaat bëriwul sax, mais ñuy gën di defaraat xel yi ak jikko yi. Du dëgg, parce que làmb foo la, sport la, dafa neexul si xol rek. Nit am jàngoro, muy xool nan lay def ba jàngoro boobu noonu dañ si moom. Yaa ngi comprendre? Gëmuloo ko, yaa moom sa bopp. Ñaar ngay wax waxu tappale, yaa moom sa bopp, yaa moom sa xel. Ñett ngay wax ay waxu plainte, neexul quoi. Mais nag ñun ay taalibe leen, ay jaamu yi xeebu leen. Nit nu mu doxalee rek dañuy jéem a nekk si place am. Sànq ba tey maa ngi la koy wax, Modou Baye Fall comprendre naa ko.
Modou daa pare de plainte léegi.
Comprendre naa ko, mais dama ne la xolal xolal, man maa ko défier de, ne ko fii ba cour de la xee munoo am dëgg si Boy Sey. Balaa moo kaa xamoon mu taal otoom ñoo seet si Boy Sey Kër Massar. Waxuma la ay kayit, ay cliché, affaire yooyu, mu ne ko jàq rek xool ñaari oom yi. Loolu moo gën a simple te li ko war, non, li ko war la, li ko war la.
Modou dina ko def.
Yaa ngi comprendre? Na ñëw xool ko rek, boo ko xoolee dina xam ne jàmbaar ji nii dafa blessé. Ndiaga Modou dafa blessé. Di masaw waa Kër Massar yëpp. Parce que gis naa combat boo xam ne gars yi ñu ngi ko doon waajal. Diggante démb ak tey bisu combat bi ni may wax ak yow, sama téléphone li si sonné di laajte lu xew nu mu toll, kenn xamul nu mu toll si waa Kër Massar.
Dëgg la.
Kon tey Modou bu taxawee fi may tëjee rek, ne am na ñu koy woo si waa Kër Massar di ko xamal ni Boy Sey blessé wul. Modou du xale, nit la.
Moom Modou Baye Fall.
Waaw, moom laa dégg.
Ñu koy woo ñu dëkk Kër Massar di ko xamal ni.
Ah, moo ko wax.
Numéro 2 blessé.
Moo ko wax sa Lutte TV.
Ah.
Yaa ngi ko man ma koy xamal ni rek Modou, foo dem am na ñu la bëgg, am na ñu la bañ.
Dëgg la.
Dégg nga wax ji bu baax. Moom fi mu dëkk noonu, ñëpp mënuñu kaa bëgg wala ñëpp mënuñu kaa waxal lu baax.
Dëgg la.
Modou na ma jégal si kàddu yi, mais doful jën a jàpp ko, du xale.
Ñu Boy Sey romb tamit.
Gis nga Boy Sey bu rombee sax guddi ñu toll nii, même boo ko gisoon star sax, maanaam gëmal liñ la wax, li la wax ay preuve la. Dafa blessé, waruñu sax xama topp fii nii, xama di wax si loolu, di wax si loolu. Wallaahi lii yàlla na jàll jàmm. Ñun Modou Baye Fall lekk nañ sa avance ba noppi, yow toogal nga xaal guérison. Gis nga médical moo tax combat amul, guérison mooy tax moom Modou Baye Fall combat mu amaat. Boy Sey mënul bëreel keneen, na dalal xelam. Gis nga léeg-léeg boo nekkee si ginnaaw promoteur bu xamul test wala xamul règlement, yow promoteur wala ménager bi nga xam ne xam nga test, xam nga règlement, dimbalee ko promoteur bi. Boy Sey mënu kaa rëcc. Lam lépp règlement la. Bu paree guérison lay dugal, beneen promoteur amul droit tëggal ko. Xanaa mu neex Modou Baye Fall, moom xam na si dara parce que moo décroché woon. Non, du loolu, moo décroché woon Boy Sey ak Pape Thiam.
Pape Thiam bu Guédiawaye.
Pape Thiam fekk mu nekkoon si contrat avant moo blessé. Lan leen waxoon si loolu? Foo mu dugal guérison ba pare. Promoteur yi foo ñu bàyyi ko ba pare. Modou Baye Fall dund na loolu. Waaw, kon na taxaw mu xaar rek. Boy Sey faju ak jàmm ak salaam. Gaynde gi di ko wax na taneex jàmm, wér ak jàmm, ñëwaat parce que Kër Massar soxla nañ ko. Di nuyu mbëru Kër Massar yëpp. Di nuyu écurie yi yëpp tamit, sincèrement parler. Waaw, mu ngoogu xam nga di jëlaat nuyoo bi ak émission bi yëpp di ko tegaat sama loxo kilifa muy xam nga Baara. Moom mi nga xam ne tey nu ma mel si làmb rek moom la, waaye tamit kon ni ma ko doon waxee sànq rek, du ma fàtte di nuyuwaat bu baax a baax a baax Nature ak ñaari soxnaam yi, kii di Marème ak kii di Maam Jaara. Xam nga tegal foofu sa loxo, xam nga ak di nuyu tamit sama soxna, xam nga bu baax a baax a baax, yaa ngi comprendre. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax parce que xam nga moom macha Allah nu ma mel rek moom la daal. Waaw, moo ngoog nu ma mel rek moom la.
Loo xam ne yow sax xam naa du la ko.
Lu leer, lu leer, nu ma mel moom la quoi, xam nga. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax, di ko wax gis naa taxawaay bi si man. Ah, fi ñu jógee xam nañ ko, fi ñu yegg si nii xam nañ ko, xam nga di ñaan jàmm, di ñaan salaam si àdduna bi yëpp quoi. Wasalaam.
Jërëjëf King, président école de lutte Boy Sey, ba tey coach su école de lutte Boy Sey, ni ñu yombalalee disponibilité bi pour ñu mën a waxtaan ci li nga xamante ni moo lëndëmoon ci kanam àdduna. Waaye yaakaar naa lii ñu nga jot a wax leer na ku ko dégg te bëgg a dégg nag laa ñi bëggul dégg moom mënoo wax ba ñu dégg lii. Waaw, loolu daal yaakaar naa leer na. Modou Baye Fall, ñu ngi lay masawu, jàppaatal beneen date, fekk Boy Sey 2 wér nga jàppal ko date digganteem ak Anaconda. Bu dugalee guérison rek da ngay jàpp date, parce que combat boobu combat njarndéem la te yaa koy tëgg te dafay neex, dafay yëngu. Anaconda, yow ñu ngi lay encouragé parce que ndaw nga, pare sa lamb ba nga xam ne li ci des bareetul. Boy Sey numéro 2 blessé, kenn ñaanu ko woon Yàlla. Waaw kii.
Waaw, di ko tëjee rek di nuyu fi nga xam ne foofu laay liggéey muy Kawrafan. Ñoom ñëpp dañoo pare woon pour jàpp si combat bi. Di nuyu sama doomu kilifa kii di Hervé Alaaji ak Stéphane, di nuyu waa Kawrafan bi yëpp, clientèle bi yëpp, yaa ngi comprendre. Parce que it danoo ne sa waay waayam sa waay la. Te Boy Sey am na man ñu ma xam ñu bëri, Boy Sey moo tax ma xam leen. Mais Boy Sey am na ñu ma xam ñu bëri ñi nga xam man maa tax xam ma mu xam leen. Kon tey du ma toog fii nii def émission bu mel nii, yaa ngi comprendre, te du ma leen nuyu, sant leen, gërëm leen même, parce que ñoom ñëpp Modou Baye Fall ni ko Boy Sey nar a duyelee stade bi moom la comprendre. Modou ñoo la gën a am lu ñu métti 100 000 yoon. Différence bi lenn la, da ngaa financé, ñun financé wuñu. Loolu kese mooy différence bi.
Financé ngeen sax.
Voilà, mais merci beaucoup.
Mbër muy pare combat dina dugg ci àll bi.
Billaahi, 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 billaahi. Wër na Yàlla.
Waaye tamit dañuy comprendre.
Loolu la, loolu la. Di masaw saa bokkal doomu ndey Boy Sey.
Saa ndeysaan.
Wallaay bis boobu jooy na sax. Moo tax lu amul seede rek baaxul. Gis nga écurie bi, bis boobu ñëpp la fa fekk. Ñëpp la fa fekk. Wax dëgg Yàlla, lu amul seede baaxul. Bis boobu xolam tooy na daal. Woote na fu ne, xaar ma woo médecin wu ëmb seen liix lii. À la fin ñun ñoo ko mujjee wax saa bokkal may ñu sunu jàmm quoi. Ñoo ngi hôpital, nañ ko bàyyi ñii. Comprend nga? Kon wasalaam quoi. Kàddu yi moom bu jubee rafet rek, Yàlla sunu borom la.